Waaye dafa war a am une responsabilité. Plateforme yi ñuy créer, dañ ko war a réguler, mu am une responsabilité, ñu mën a protéger aussi les mineurs, waaye ñu mën def ay sanctions yu sévères. Li tax ñu koy wax mooy ñëpp xam na ne faux compte yi lu ñu sonaloon la, lu ñu ëlëm la ba léegi sax nag, mais war nañ yegg ci niveau boo xam ne faux compte mënatul am. Par exemple, bu ñu amee identité numérique, wala boog ñu État du Sénégal saisir les GAFAM, réseaux sociaux yi, ñoom Facebook ak yi ni mel, def yenn restriction yi, mu wóor na la ne mënoo fa ubbi compte te amuloo lii, amuloo lii, amuloo lii, ba nga xam ne compte bu ne dañuy xam ko nekk ci ginnaaw. Parce que soo ko deful, ñu bëri dañuy làqatu ci compte yi. Léeg-léeg sax ñu jël photo Ousmane Sonko ne ko ci daj, fekk ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Ismaïla Yacine, da ca di ca wax lu nekk, wala di manipuler, wala di orienter ay yenn masse yi. Moo tax day baax yooyu yëpp ñu taxaw ci. Kon ndeem réew yi nga xam ne ñoo am doole sax mucc ñu ci, Sénégal daa war a taxaw seetaat, xool naka lay ñagee boppam ci wàllum frontière numérique yi, mu anticiper ci, organiser ko, réguler ko, waaye protéger ko. Loolu moo war a nekk suñu mbébét, suñu gis-gis. Ngir réguler ko nag, dañuy renforcer contrôle bi, waaye waruñoo censurer, ndax dañu war a protéger liberté d'expression, ndax droit fondamental la, constitution moo ko digle. Waaye tamit liberté d'expression n'est pas libertinage d'expression, parce que léeg-léeg li ñuy gis ci réseaux sociaux yi moom, li ci ëpp xaabaabal la nu mu la neexee. Après buñ la woowee nga bëgg faa wax waxu liberté d'expression. Waaye dañu war a aar suñu réew mi tamit ci désinformation yi am, ci haine bi nga xam ne ñu ngi koy gis mi law ci réseaux sociaux yi, waaye tamit ci manipulation bi, ndax loolu moo mën a tax ñu aar réew mi, sàmm suñu démocratie, waaye mën a utiliser le numérique ak les réseaux sociaux ci anam yi gën. Te nag ngir loolu am, institution yi dañ ci am wàll, organisation yi am ci wàll, waaye parti politique yi tamit am ci wàll, ndax formation ba daan am amatul. Dinaa ci ñëw tuuti ci kaw Pastef. Ndax Pastef daa judd nekk parti boo xam ne la force de l'argument la indi woon, maanaam dafa indi débat d'idées, formation, xam-xam. Gars yi opposé ñu l'argument de la force, utiliser doole état, nañu du ngeen ko fi yekkee. Waaye ñi seetlu Pastef ak sax lu jiitu Pastef ci réseaux sociaux yi, amoon nay forum yoo xam ne lañ fa daan gis mooy di waxtaane ci xam-xam, lépp loo xam ne day am njeexital lu rafet ci réew mi. Média boo woote pour émission, ñu ne la kii kooku man du ma jël ci sama émission ku ñu xamul. Am na sax ñoo xam ne dañ la doon laaj dara ngir mën laa jox émission. Ah, biñ toogee ba toog, ñu ne daal sëñ lii daal moom li ñu mën a def mooy réseaux sociaux yi jarul dara, doo ci dépenser dara lu dul paas. Nañ dem ci réseaux sociaux yi. Bu ñu demee ci réseaux sociaux yi, dinañ atteindre les étudiants, la classe moyenne, les enseignants, la diaspora. Ñoom dinañu dégg suñu discours. Bu ñu ko déggee, ñooñu ay vecteurs lañu, dinañu mën a tas discours bi, tropicaliser ko ba mu yegg ci askan wi. Ñu commencé activité bu ñu def, 10 nit, 5 nit, 50 nit, ñu jël photo yi dugal ci réseaux sociaux yi, jël texte Ousmane Sonko dugal. Avant live Facebook di am, Bu ñu filmé dugal ko YouTube, muy démultiplier wu, démultiplier wu, ba ñu bëri dugg ci Pastef sans pour autant mas a gis benn responsable bu Pastef, mais ci numérique rek la jaar. Bëri nañu nekk Pastef, nga yaakaar ne ba juddoo ba léegi ñooy ànd, fekk mësuñoo gis. Ndax lan? Numérique, réseaux sociaux yi. Kon ni ñu koy utiliser woon noonu ba yegg ba génn élection 2019, gars yi gis ne parti réseaux sociaux yi kat def na fi lu kenn mësul def, daanaka 17 %, troisième. Ca ngeen commencé dégg ku naan ay booyam naan ko dem leen défendre ma ci réseaux sociaux yi, parce que ñoom booba la ñu dooraa commencé gis njariñal numérique bi, réseaux sociaux yi. Waaye ba fii ñuy wax ak yéen, mooy suñu force, waaye mooy suñu faiblesse. Mooy suñu force parce que ñu ngi koy utiliser di véhiculer suñu ay messages, di def la promotion de nos activités. Masalan, ñi ngi fii di def conférence, waaye àdduna bi ñëpp a koy seetaan, di ci défendre projet bi, leader bi, suñu ay idéologie. Mais dafa am li naan aussi le côté pervers, maanaam ni mu nekkee njariñ, noonu aussi la nekkee suñu faiblesse ci anam yi ñu koy utiliser. Ndax ñun dañoo jëlee ci doon utiliser réseaux sociaux yi de façon beaucoup plus positive, di ci véhiculer ay arguments yu leer, ay discours président Sonko, discours les autres responsables, di ci amal ay débat d'idées, ñu indi ñu ci xeex, ñu topp ca xeex ba, topp ca xeex ba, ba gañ a xeex ba, ba jël réew ma, continuer di utiliser réseaux sociaux yi comme ñu nekkoon ca xeex, maanaam comme ñu nekk opposition. On n'a pas encore fait notre deuil de l'opposition, def mutation, nekk ci phase constructive, phase positive boo xam ne mooy permettre ñu fàtte ne nekkatuñ ci déconstruction, ci résistance, ci xeex, waaye dañu nekk ci doxal réew, gérer réew, fësal liggéeyu gouvernement, fësal liggéeyu suñu ay leader, fexe ba li ñuy def. Yàlla xam na ne ci 17, 18 mois yi, li ñu def ci projet bi bari na de. Li jëwriñ yi liggéey, li directeur yi toog liggéey, ànd ci ak njiitu jëwriñ Ousmane Sonko ak président de la République ak mboolem gouvernement, liggéey nañ fi loo xam ne ak fi ñu fekk réew, mën naa wat ni am na ñoo xam ne ñi ñu jiitu, bu doon fi ñu fekk réew mi ñoom lañ ko fekk, kon heure bi waxatuñ ko. Mais parce que ñii dañu arrêté hémorragie bi ba pare maintenir réew mi mu ngi dox, ak malgré nag coow yi am yépp, terewul ñëpp a ngi xëy di liggéey, di doxal lañu war a doxal. Ñoo ngi door a pare travaux de commission yi nga xam ne député yi moom lañ doon def ak jëwriñ yépp. Daanaka 15 fan yoo xam ne 9 heures ba minuit ña ngay saytu budget bi, di xool la war a dem fële ca Yang-Yang, la war a dem fële ca Saloum, ainsi de suite, ci wàllum mbay, ci wàllum càmm, ci wàllum infrastructure, ci wàllum santé, ci wàllum. Donc liggéey boobu dara taxawu ci malgré la situation. Waaye njàmbaarte gi mi ngi gën a nekk ci ñëw fekk ñu la lebala lebala lebal ba gàtt ba pare, ña la doon lebal taxaw ne mënaguñ laa lebal. War ngeen a laaj suñu jàmbaar yi nan la ñuy def ba réew mi di dox, ñuy fay salaire. Kes loolu képp ki yeewu War ngaa poser question: fan la ñuy jëlee xaalis? Man moom, ci benn analyse bu simple laa koy def. Dama naan rek la daan dem ca poche ya moo ñëw ci askan la, maanaam li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Kon lañ ñu daan lebal ak yu ni mel, bu ñëwoon, réew mi day neex, ndax lañ daan toxal kenn toxalatu ko, fekk seeg la ñu daan lebal ak la investisseurs yi doon indi. Kon heure bi waxatuñ ko. Mais loolu incha Allah yàggatul, ndax kilifa yi am nañ ci gis-gis bu leer, am nañ ci solution bu leer. Te gis ngeen yéen ñëpp ñu ne plan de redressement bi premier ministre présenté récemment mu ngi commencé di porter ses fruits. Gis naa sax ku ne daa jël picc mi daa di voyager, daa daw. Moom ma koy wax naa daw bàyyi fi njabootam. Nee na su daa daw day wulle, daa wuti koppar, te bu soobee Yàlla dina ko indaale ngir réew mi. Loolu dafa am solo. Kon li ñu war a xool mooy tey jii nii nan la ñu mën a fexee ba utilisation numérique bi ak réseaux sociaux yi